Na ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen invité de la rédaction ci Sunugal 24. Tey nag ñuy waxtaanee thème boo xamante ne depuis plus d'une semaine a ngi nii moo ubalee internet bi ak fépp ci àdduna bi, mi mbirum immigration clandestine. Tey nag mi plateau boo xam ne dafa spécial, mun naa ko wax, parce que invité bi ñu ci am dund na ci loo xamante ne mën naa ne kenn dund ko fi wala néew nañu ko dund fii ci Sénégal. Dem na dellu si, demaat dellu si, mu am lu mu mbébétaat, am lu mu dund fi balaa moo dem, am yu bëri yoo xamante ne bu ngeen ko toppee ak ñun di ngeen xam ne en tout cas daal parcours am ñu wute na trop ak parcours yu bëri yu ñuy gis. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak ñu ñuy suivre. Assane Dieng lañ koy wax. Assane, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk ñuy suivre.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di déglu ngeen laaj ñu, ñu wax leen incha Allah ci li nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu dund ko. Te am na lu bëri loo xam ne dund nañ ko nag te bokkut ak li gars yi wax nii quoi.
Assane, yow dem nga, mais laataa nga doon dem fii mu mel ni dafa da nga doon dund ay jafe-jafe. Lan moo la poussé sax ba nga dem d'abord, ak ban année nga dem?
Man maa ngi dem 2006 laa dem ñaari yoon. Li ma gën a poussé nag mooy dama juddu ci famille boo xam ne bu ñàkk la. Ma am benn jafe-jafe bu may dund, xëy na am na ci lu bëri loo xam ne problème famille la, mënuma ko wax. Après ci laa dund lu métti loo xam ne génn rek moo ma arrangé, parce que gis naa sama morom di génn di def loo xam ne xëy na ñuy nekk mënuñu ko. Moo ma poussé pour ma génn dem wuti quoi.
Atum 2006 nga génn.
Waaw, 2006.
Naka nga def parcours bi, nu mu demee?
Parcours bi mooy dama dem jaay Tëngéej. Bi ma demee jaay Tëngéej ay dàll, man cordonnier la, ay dàll moom laay liggéey. Bi ma demee Tëngéej di jaay, après ci laa déggante ak sama benn copain, mu ne ma booy am na gaal guy départ Casamance. Ma ne ko Casamance, mu ne waaw. Ma ne ko paas bi ñaar la, mu ne ma 600 000. Ma ne ko coow jur, maa leen di fekk fu ngeen nekk nii. Mu ne ma ñu ngi Jurbel, man Jurbel laa dëkk. Mu ne ma ñu ngi Jurbel. Ma ne ko amul problème, maa ngi ñëw léegi fekk leen Jurbel ci kàttanu Yàlla, ñu daal dem. Noonu laa départ dem Jurbel, ñu ànd dem dugg oto bu jëm Casamance. Après dem benn dëkk bu ñuy wax Jooge, fa la njëkk a jëlee gaal.
Fa ngeen jëlee gaal bi, après ngeen départ wutali ji Espagne.
Espagne, waaw.
Biir gaal gi na ngeen ko doon dundee?
Avant ñuy dem dañu am benn paa boo xam dafa màggat. Paa bu màggat boobu noonu moom laa fekk ci kër gi ñu dal Casamance. Paa boobu bi ñu ñëwee ma laaj ko ne ko yow père la ngay wuti? Mu ne ma damay dem pour samay doom laa bëgg a wutal benn quelque temps ma lijjanti lu ma leen yore. Ndeket amut, ndeket du dëgg.
Paa bi du dëgg, dafa bëggoon ànd ak yéen rek.
Dafa bëggoon ànd ak ñun. Paa boobu noonu Yàlla dogal leen nag.
Kan moo dugal paal bi ci gaal bi?
Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon encaissé pour gaal gi. Ñoom ñooy nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo fondement gaal gi. Ñoom ñooy wut ay clients ñu fay leen, ñoom duñ dem.
Ñoom duñu dem, dañuy encaissé rek bàyyi nit ñi dem.
Mais ñun nag suñuy mbokk moo ci dugal.
Léegi nga continuer yaa paa bi ànd ak yéen ci gaal bi.
Ma xuloog moom foofu na ci Casamance. Ñi ma àndal ñëpp ne ma da ngaa réew, da ngaa dof. Foo dem yóbbu fa sa réew ndegi, parce que dama ne paa bu màggate nii du paa bu màggate nii du ñu topp. Loolu laa wax, ñu ne ma da ngaa réew, sa dof gi foo dem yóbbu ko fa. Mais problème bu mën a am ci àdduna, paa bu moo ko indi. Coono bu mën a am, paa bu moo ko indi.
Ci naka?
Waaw, parce que dañu dugg ci gaal gi dem bay jub Espagne ba xool lamp yi, ñu xool suñu GPS yi mu yor 9 kilomètres.
Ñaata fan ngeen def balaa ngeen jub yegg foofu?
Bi ñu dawee 7 jours et demi ci guddi gi, ci fajar gi nga xam ne dañu xëy lendemain pour mu nekk 8 jours. Après ci la ñu daal di Jànkuwante ak paa bi nag ay jafe-jafe yoo xam ne yu métti la. Ci noonu ci leen paa bi indi ay bagaasam yoo xam ne ay saafara la, sotti ko.
Da ngeen nekk ci biir gaal bi ba ngeen dem ba jub ko, wala ci biir gaal balaa ngeen jub?
Ci biir gaal gi, man ak moom ñoo dend. Paa bi lekk bi ñuy lekk lekku ci, naan bi naan naanu ci, te mu ngi lekk, mu ngi naan.
Mu
Su ma taxawee di ko wax ci àdduna, foo taxaw day wax ni kii dafa dof, li muy wax nii waxi dof la, duñ ko gëm.
Paa bi jékki-jékki rek génne saafara.
Dafa jékki-jékki génne bitalu saafara surtout ko ci géej gi. Li ma lay wax ne am na ay témoins yoo xam ne ñu ngi Dakar Médina, ñii ñu ngi nekk rue 11, ñii ñu ngi nekk rue 17, ñii ñu nekk angle 20, rue 15 angle 20. Maa ak ñoom ñoo bokkoon benn gaal. Samay mbokk ñi ma gën a jege ñu bëri da naan kii dafa dof, li ñuy wax du dëgg, parce que mënuñu ko gëm, parce que dunduñu ko. Parce que paa bi bi mu commencé déclencher saafara su noonu si la commencé gaal yi commencé am ay xeex, capitaine yi commencé xeex seen biir. Après ci lañ dem ba jant bi di fenk, après ñu réer jëm fi lébu yi wax kell, mooy biir géej.
Balaa ngeen doon réer, paa bi dafa sotti saafara si rek, xeex yi commencé ci biir gaal gi.
Xeex ci commencé, capitaine yi xeex, ku nekk naan nii ngay jaar, keneen nii ngay jaar, gaal gi commencé di indi ay vague.
Te boobu juboon ngeen Espagne, seenoon ngeen Espagne.
Boobu jub nañ Espagne ba seen lamp yi. Après ci la suñu sopes yi ñu yoroon mujj wadd ci biir xeex boobu noonu.
Lan lu mu yoroon?
Sopes yi mooy li nga xam ne moo lay guider pour nga xam fi ngay jaar.
Waaw.
Capitaine yi ko yoroon doon jàppante moo waral affaire yi wadd.
Wadd ci biir ndox mi.
Bi waddee ci ndox mi nag, après naaj bi commencé, jant bi commencé na génn, gisatuñ lamp yi, ci leen réere jëm kell. Kell mooy biir géej. Bi ñu jëmee biir géej, après ci lañ dem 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 ba mu yàgg, ay bato ñoom lañ dajeel. Am na ñu nekk ci gaal ñoo xam ne dégg nañ ay espagnol, fekk nag loolu paa bi tamit ay mbokkam ñu ngi ko yeew ci biir gaal gi.
Paa bi lu mu def ba ngeen yeewu ko?
Parce que dafa commencé di jóg bëgg a naaw.
Naaw ci naka noonu?
Naaw ma jóg ba ay tànkam laal suuf. Man ci ñi ko téye ci laa bokk, man ak ku ñuy wax Mbay Caam ak Taala Caam.
Sëñ bi Dieng, li nga wax doy na waar de.
Barke leeru alxuraanu karim. Li ma lay wax nii, su amee dara lu ci sikk sàkka, jëlal sa micro nga ñëw Medina, ma booy la ak ñi ma bokkaloon benn gaal. Dañ ko mujj yeew bu mu dëgër.
Dafa jékki-jékki di jóg nii ci kaw, ngeen gis ko tànki laalatul suuf.
Di jóg, man maa sama tànk ma maa moom ñoo toogoon. Ci ñi ko téye ci laa bokk.
Tànki laalatul suuf.
Man ak ku ñuy wax Mbay Caam. Man ba dikkee problème mu loxo laa am ba baaroom bi ci la yàqoo. 6 mois yoo xam ne mënta bënn. Keneen ki Mbay Caam la tudd, bi ñu dikkee ay mbokk dañ ko doon faj problème bët. Moom Yàlla dogal na mu ngi Brésil, mais ay rakam ñu bokkal ndey ak baay ak ay magam ñu ngi Medina Dakar. Soo dikkee ab indi sa caméra, danaa la gàddu ba ci ñoom wala ne ñii ak ñii ñu mat 25 personnes ñoo xam ñoo bokk benn gaal. Lii ma lay wax ni suñu nee benn baat jàdd naa ko ci barke Alxuraan kay ma xàcc doom bi yëfar.
Ngeen mujjee tekk pa nga takk paa bi ci gaal bi.
Takk paa bi, ay mbokkam ñu sooseem ñoo ko takk ne paa bi su génnee gaal gi, gaal gi day diig.
Lu mu doon wax, am na lu mu doon wax wala dafa dafa
Li mu doon wax mooy gaal gi dan maa fay 25 millions pour ma daane gaal gi.
Paa bi moo doon wax loolu.
Paa bi moo wax loolu ci soose. Dañ ko fay 25 millions pour mu daane gaal gi. Suñ ko daanee ay mbokkam dañoo soxla yàpp.
Ay mbokkam ñoo soxla yàpp moom.
Dañoo soxla yàpp. Kon ñu mën ko firndee ne ku ne dëmm amul mooy da nga gisul loolu noonu, te man dama ko dund.
Ndax bi mu doon wax lu amul ñu commencé di patiner ci biir gaal bi, am ñu jaxasoo?
Am na ñoo xam ne ci biir gaal gi dañoo tàggu seen sago. Dañoo dof. Ñun bi ñu dikkee suñuy mbokk dañu doon jàpp di ñu tëpp tëppal. Guddi jot su musaana jot suñuy mbokk ñoo ñuy téye. Parce que su guddi jot dañuy yuuxu li ñu dund ci gaal gi lañ doon dundaat ci kaw suuf si.
Ci ci biir kër gi.
Ndax métti bu métti. Suñu gaal kese kese moo dem ba Espagne def aller retour.
Parce que bi ngeen da nga ne bi paa bi dafay yooyu bi ngeen jaxasoo da ngeen réeraat tourné jëm biir géej.
Bi ñu réeree tourné ji biir géej. Benn bato moo ñu far may ñu ay butéel yu ndox ay 20 litres ak ay affaire chips yoo comme chips. Loolu nag ci la ñu xaw a suqalikoo benn fan ñaari fan commencé naan. Ñi nga xam ne kawoo nan mu kawoo nan, mais ñi nga xam ne moom am xaw nañu am tuuti doole ñu ngi ko doon tenir ba bato ba for ñu ne ñu su ngeen jëmee nii da ngeen jëm ci yoonu Amérique bi. Kon da ngeen def ndànk, am na ay bato yu ndar-ndar yuy napp si fii yuy ñëw fii, dana leen gis, suñu gisee dana leen for.
Waaw, kon ngeen duggaat biir géej, mu mel ni kon da ngeen dem aller retour.
Dañu dem aller retour. Bi ñu defee retour bi mu dañu dawaat 2 jours. 8 jours ak 2 jours ça fait 10 jours. Ñu dawaat 10 ñu
Ngeen doog a teer, fan ngeen teere?
Non, non, dañu dawaat ñaari fan. Ñu dawee 4 jours dañu dawaat ñaari fan, bato ay gaale yu dëkk nekk Ndar ñoo ñu for. Ne ñu da ngeen ñuy fay 6 millions pour ñu dëppaat parce que ñun dañuy gétti. Ñoom dañuy dem biir géej pour maare ji. Ñu ne dañ leen di fay 6 millions pour ñu dëpp ak ñun pour seen liñ fere woon bañ a yàqu. Ñu ne leen yoruñu xaalis mais yor naan ñaari moteur. Benn bi 2 millions la jël, benn bi 3 millions 500. Ci la ñu door a fore dugal ñu ñoom wàcce ñu décharge ñu ñaari gaal xaaj ñu dugal ñu ci ñoom ci seeni gaal jël suñuy moteur ak bagage yi nga xam moo newoon ci biir yi nga xam ne moo nekkoon Restant bi dekkoon ci biir. Après ci leen ko jëlee daal ñuy dawal ñun indi ñu Ndar, mu nekk 14 jours.
14 jours yooyu amul kenn ku ñàkk bakkanam ci gaal bi ngeen nekkoon?
Ah kay am na, mais ñun ñu dëkk Bawol kenn ñàkku ci sa bakkan.
Léegi ñàkk dañ leen doon sànni ci biir géej gi noonu.
Waay waay.
Léegi góor gi bi ngeen doon duggaat ci beneen gaal, du ngeen ko def, da ngeen ko takkoon ba tey wala dañ ko?
Non, suñu gaal am na capitaine yu ci nekkoon ak ay soose. Ñoom ñoo dawal gaal gi ba indi ko Ndar. Paa bi bi ñu ko indee Ndar dañ ko yeew. Ñun ñi dëkk, ñun ñi nga xam ne ñooy Bawol Bawol, ñun ñoo jëloon ay sept place pour ñu indi ñu Jurbel. Jurbel googu nag bi ñu fi dikkee de paa bi dañoo dégg ne police moo ko jël. Ay sources yu leer, parce que bi ko police di jël, ñun boobu ñu ngi làqatu ci côté garage bi.
Ok.
Ñu ne police moo ko jël yóbbu ko police. Ñu bokkoon ak ay soose yoo xam ne bokkoon nañu gaal, sensé woon nañu ay numéro yooyu yëpp. Ba Yàlla dogal ñu am coordonnées ñëpp, mais bi ñu dikkee ba dallu ba dégganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Casamance, dañoo wax ne paa bi bi ñu demee Casamance dañu ko fekk Casamance te police, auto police moo ko jël yóbbu ko police. Yóbbu fekk Casamance, bi demee Casamance fekk ko mu toog këram.
Ñoom ñu dellu Casamance fekk ko Casamance. Kon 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 paa boobu yéeme na, paa boobu du nit de.
Ah oui.
Paa boobu du nit.
Non, mënuñu gëm loolu. Mënuñu gëm. Léegi nag li nga xam ne moo nekk mooy dañuy wax loo xam ne téere la. Ñi ko dund ñoo koy wax te ñu ngi Dakar gii. Plus de 25 personnes yoo xam ne ñu ngi Dakar gii.
Ñoom ñëpp ñu ngi Dakar.
Samay mbokk 90 % yi am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Foo toog di ci wax problème gaal yi da ngay mujj mer énervé parce que da ngay wax pare ñu ne la booy li nga wax dëgg loolu amul.
Mais tey jii dem nga après ngeen boobu mooy première dem bi ngeen dellu si après, ndax tenté waat nga pour dellu?
Tantewaat naa pour dem jooge laa njëkk a duggee, tantewaat naa pour Elinkine.
Ak li nga dund si géej yëpp nga tenté waat pour delluwaat.
Tantewaat naa pour Elinkine, boobu samay mbokk kenn yëgu ko parce que kuy dem gaal du doo tàggoo. Tantewaat naa pour dem Elinkine, sunu gaal ñu génn tuuti daw ci waaxu Sénégal yi mu commencé peer di toj, maanaam di gën a ndox.
Jël ndox.
Jël ndox. Commencé gaal commencé bënn parce que vague yi mu amoon doole, vague yi bi mu dóoree ñu ne lii suñ forcé suñ demee après gaal gi dana toj, dana toj, duñ àgg te dañuy dee. Ñu indiwaat gaal gi costé waat, ma jëlaat sama saak indiwaat daal ñëwaat Dakar tëddaat sama kër.
Boobu jotoo leen yàgg si géej bi.
Boobu jotuñu yàgg si kër gi, dañuy fa fanaan ba bët set, ay côté 10 heures ci la gaal gi commencé am problème, ñu daal di defaat retour. Ñu wàcce waat ñu Casamance.
Même fi nga déparé woon nga déparé waat.
Elinkine ñaari île la, ñaari île yu bokkul la quoi.
Ñaari. Après tenté waat nga troisième fois.
Après ma tenté waat troisième fois pour Yaraax, mais boobu jotuñu dugg parce que dañu jotoon a dugg 200 000 moom lañ waxoon ñu joxe xaalis bi pour dem. Après ci la ñu jàpp capitaine yi, ñu dégg ne jàpp nañ capitaine suur bi ñu waroon départ suuru samedi la. Ñu dégg ne jàpp nañ capitaine yi parce que man samay rakk ñu ngi foofu Yaraax ak ñoom sama yaay, sama rakk yaay.
Ñu jàpp capitaine yi. Mais Loolu yàgg na bi nga mujjee tenté.
Loolu lépp ci 2006 bi yaakaar naa, parce que durant 6 mois ci laa, waaw, ci laa tenté ci laa tenté loolu noonu ci 6 mois yi.
Ma benn at bi ci nga tenté trois fois pour dem.
6 mois yooyu dama abandonné sama place, sama rakk buy wax Samba Dieng moom moo ko doon fay.
Sa place lan ngay liggéey fii?
Cordonnier laay liggéey.
Yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax.
Masàllaa, ku ma dàq aw yaakaar naa bëriwul Ndakaar, am na nag mais
Mais lan moo waral ngay tenté yu bëri yooyu pour bëgg a dem?
waaw, mooy damay nekk ak ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi nekk dëkk Jurbel ma ak ñoom. Yàlla dogal ñu doo juddoo Jurbel màgg Jurbel. Ñoom ñu dem Europe. Ñii dañuy jël voie normale. Am na ñoo xam ne dañu jël gaal. Ñi jël gaal nag mën naa cee wax ay personnes yoo xam ne xam naa leen. Mais soo tuddee day mel ni da nga leen a ñeewal dara soo tuddee tur yi. Mais ñu ngi def Jurbel loo xam ne ñi nekk fii mënuñu ko. Yow nga nekk fii di liggéey, man samay papa laa nekkaloon fii Dakar, ñuy liggéey ba ñu ci ëpp doole dañoo wëlbatikuwaat ba demee ba amatuñ doole, dañu wëlbatiku dem Jurbel jënd sareet dem commencé ak fos dem di béy. Kenn ku nekk ñaan na Yàlla sooy liggéey li ngay liggéey nga dem ba am ci dara loo xam ne ëllëg sans entreprise lay doon, wala nga def loo xam ne su ëllëgee soo màggatee da ngay toog ñu lay maanaam li nga liggéeyoon nga ciy fayee ko pour dund sa bopp, dundal sa njaboot. Mais koo xam ne soo liggéeyee ba màggat da ngay tourné waat demaat ci coono bu gën a métti coono bi nga dund. Loolu moo tax moo ma poussé pour ma dem ci gaal yi parce que xam naa li may fekk ci samay parents ñoo fi nekkoon di liggéey te bi màggatee te dañoo dem béy, loolu laay bañ.
Ah, loolu da ngay bañ li say parents dund nga dund ko, moo tax nga bëgg a jël gaal yi mu situation soppeeku tuuti.
Ma dund ko. Te gis tamit ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, amu ci kenn koo xam ne ñëw nga fii nii te investir loo xam ne ay millions la. Ñu dem ne ñëpp.
Mais am na ñoo xam ne bu explication bi nga wax ne ñu bëri dañuy jàpp ne ñooñu seen wërsëg la, boo ko waxee dañ naan ñooñu seen wërsëg la, seen wërsëg foofu la nekk.
Waaw.
Loolu la ñuy wax. Est-ce que yéen tamit seen wërsëg nekkul fi pour ngeen war a toog xaar ko?
Non, ñun ñun suñu wërsëg su nekk fi tamit dañ koo xeeb. Waaw, dañoo yaakaar ne fee la suñu wërsëg ëppee parce que Olof Njaay ñooy kaf naan CFA du euro. Te gëm nañ loolu parce que ñi ma fi nekk noonu ñuy liggéey uude ay dàll fii la nekkoon di liggéey ay dàll, ku ci dem amu ci kenn koo xam ne mën nga ne kii nga lim ko te mën na ëpp na ay centaine de personnes. Ñëpp kenn ku ci nekk yaa investir loola ak loola. Ñu ne fii nii problème mu 1 million bu dëgër boo xam ne da koy dajale 10 ans yoo xam ne loo dajale mënoo dajale ba am 1 million loo dajalee rek da koy lekk.
Mais 2006 ak léegi yàgg na. Entre temps xanaa war nga changer jamono, changer xalaat laay wax sax. Léegi fi ñu toll nii waxatoo dara ci gaal yi xanaa.
Waaye alhamdulilah, yor naa benn moto, mu ngi ci suuf. 550 000 laa ko jënde woon. Soo ma joxee 400 000 ma dem Mbour léegi nii du gàtt gaal pour dellu.
Loo wax ni su ma la joxee?
400 000. 550 000 laa ko jënde. Bu bees tàqal, mu ngi ci suuf. Ma gaare bi ma ko jënd, problème mu gaal yi dafa déclenché doon, wër naa fu ne amul, mais damay liggéey pour doon liggéey di su ma liggéeyee jëm koo def cag-cag pour mën a am dara. Su ma la liggéeyee pare indil la sa dàll, nga fay ma. Mais su ma gisee xaalis boo ma jox léegi yow, muy 400 000, xam nga gaal yi su la neexee sax nga def ko 350, mooy jël 50 000 def ko argent de poche. May
Mais est-ce que loolu tamit du xaru? Am nga fi sa liggéey, am nga moto, am yooyu noonu yëpp, est-ce que doo si toog tamit? Parce que gaal yi ñaa ngi dem di dee fan yëpp doon loolu tamit, Assane.
Daaw xaw ma daaw jeeg. Liggéey naa ba am capital bu baax. Capital bu baax laa yoroon. Capital boobu noonu léegi seey na.
Lu ko seeyal?
Ay fere yu la ëpp doole. Nit mënoo yor kër, yor jabar, yor ay doom, yor yaay.
Est-ce que yow yaa organisé wul tamit?
Nan nga organisé wul? Da ngay war a lekk, war a naan, doo lekk, doo naan, nga ne damay économie sama poche. Loolu mën naa nekk? Damay laaj ndax loolu mën na nekk. Da nga yor ndey, yor baay, yor ay soxna, yor ay doom, ñu war a lekk, war a naan, nga ne xaalis bi ma yor dama koy économiser pour ñoom ñu takk seen biir.
Mais Assane, xam nga li ngay wax ni tamit dafay xaw a yéeme trop ñu bëri. Déjà am na ñoo xam dañuy jàpp ne ku am 400 000 war nga mën a am benn fonds boo liggéeyee fii, am loo ci am ci xaalis.
Waaw.
Mais yow nga ne boo jaayee moto bi ak am fii tamit sa métier, xam nga ñu bëri dañ naan amuñu métier, amuñu liggéey, ñi ngi dem noonu. Yow nga am sa métier di ci tedd, ñu xam ne mën nga ko, xarañ nga ci, nga ne nga yoru moto am 400 000, donc Assane ñàkkul, mën nañu wax loolu.
Waaw.
Waaw, donc kon kooku tey ji lan moo ko war a jaral muy daw bay dugg ci géej gi di tayale ba kenam?
Bañ li dal sama papa dal ma. Liggéey ba màggat dem continuer tool yi ci di bay, loolu laay bañ. Te ñi ma gis ñu dem Europe ñëpp nag, kenn ku ci ne tabax nga. Ki ma ci gis mu gën cee ndawle li mu tabax, kër gi mu tabax 7 millions la, xam naa ko.
7 millions la kër gi mu tabax.
7 millions la kër gi mu tabaxee. Kër li mu tabax 7 millions la kër gi. Ki ci gën a ndawle laa wax. Am na sama xarit boo xam ñoo bokkoon benn néeg, jënd na fii nii ci kër Mbay Fall benn loo boo xam mu ngi ko jëndee 25 millions te yàggut dem. Bi mu demee ak léegi motul 4 ans wala 5 ans. Danaa gis loolu noonu di toog fi ñaa ma lijjanti entreprise. Ki lay wax lijjanti entreprise daa fekk mu jàng. Ñun ay kamantangu lan, Bawol Bawol lan, jànguñu français. Suñ bind message sax suñ koy bindlu dañ koy jox suñuy nit, suñuy rakk pour ñu bindal ñu. Kon entreprise bi nii tijji, nan la koy tijjee?
Mais nga Mais nga ñu la wër ñu jàng, ñu jàppale la, nga teg structure.
Liggéey doole la. Ñi ma wër ñi ma Ñi ma wër, koo ko ci wax mu wax la ne la faal, man sama bopp laa tal. Soo mu mënoon na gérer entreprise, ma gérer ko sama bopp. Ñii damay jàng lan lay wax, ñii dañ lay wax ne aw ma jot. Après ay fils à papa taxaw ci télé bi, ay pa ay kilifa, man naa la citer ay tur, damay seetaan ay émissions yoo xam ne jooy moom des, parce que dañ naan fii am na ñoo xam fii lañ tekkee. Wax nañ dëgg, am na ñoo xam dañu jàng pare yor seen diplôme, suñuy déposé ji entreprise dañuy yóbbu seen CV la nga xam léegi amul CV nag. Après gouvernement bi ñu ne financé na DER. DER bi xam ñaata la? 400 000.
Yow joxoon nañ la 400 000.
Non, bokkoon naa ci ñuy déposé. Mais ñi nga xam ne ñoo doon politique jege nekk ak Macky Sall ñoo doon bind. Soo nekkee koo xam ne ku ànd ak Macky Sall la, ñu jox la. Ñi nga xam ne ay xaw ma opposition lañ koy xaw ma, ñi nga xam ne ñu opposé wu pour maanaam comme suñ genre nga xam dañu ne dañu naqar deret, fu ñu taxaw dañ naan kii dafa naqar deret. Après joxuñu, dañoo waxoon ne ñu deuxième kii bi la leen jox, ba léegi ni joxuñu cent. Mais am na ñoo xam bokk naa ak ñoom koñ ak lépp.
Léegi ñi ñu joxoon 400 000 nuñ mujjee, avancé nañ wala?
Dañoo fay seeni bor. Parce que toog nañ 3 mois yoo xam ne liggéeyuñu, fayuñu seeni néeg. Ku mel ni man yor néeg bu jar, néeg booy fay 50 000 ak sa place nga fay 50 000, loolu ça fait 100 000 ak say dépasse yi kër ga ban la ko yónnee. Am na ñoo xam dañoo jël xaay ba rek këdd ko mu dem Jurbel. Ñu fay ci seeni dépasse borom bitig ba, parce que dem na ba borom bitig ñoo leen yoroon. Ñoom ñu toog liggéeyuñu, defuñu dara. Xaay booba noonu am na ñoo xam bi ñu ko yoree ci jour bi ci lañ ko fajee seen soxla.
Loolu lépp daal moo tax fi ñu toll nii gisatoo loo xamante gisoo daal, yow daal gaal gi rek nga gis fi ñu toll nii.
Barke yonent Yàlla Muhammadu, soo mënta jënd sama moto jox ma xaalis wala nga boole ma ku ko jënd, tey du ma jaar Medina. Medina laa nekk, du ma fa jaar nii.
Da ngay dem directement ci gaal gi.
Mbuur laa jëm.
Assane, li nga wax doy na waar de.
Sama rakk mu ngi Mbuur, ko ma bokkal ndey ak baay, Cheikh Diop la tudd, Cheikh Dieng la tudd. Woo na ma ne ma grand, mu ne ma gaal yaa ngi dem. Moom su yoree paas day dem, man su ma yoree paas ñun ñaar bokk benn gaal. Xanaa loolu gën a faatu.
Mais nga gis gaal moteur gaal éclaté na fële, am na gaal goo xam ne mbëkk nañ ko ci biir géej, loolu ndax dara dara ragalu la?
400 000 Moom lébu la.
Mën naa la jënd 200 000. Moom booy bi nekk Mbour, ñoo bokk ndey ak baay, moom lébu la. Nee na am na gaal yoo xam ne 200 000 la. 200 000 yu 200 000 yooyu noonu, man su ma demee, man damay paas sama bopp, paasal ko moom, ñun ñaar bokk ndey ak baay.
Ngeen wutali ji Espagne.
Barke Seexul Xadiim mi ma yaakaar.
Dara taxul a dellu ginnaaw.
Dara mënu ko tax. Xanaa leen dong moo tax ma dellu ginnaaw. Mooy li nga xam ne fii Sénégal. Fii Sénégal ma gis fi loo xam ne dal na sama xel. Mënuma am entreprise, aw ma ku ma ko ubbil. Mën naa liggéey trop, mais aw ma nu ñu koy waxee, comme boo xam ne mën naa def lii nga xam ne soo ko defee dana nekk petite entreprise boo xam ne da nga mën a créer say emploi ak say yooyu noonu. Man sama bopp.
Kon yow daal gouvernement dañ la jàppalewul quoi, dañ la jàppalewul.
Suñu bëggee ma toog wala ñu toog sax laay wax, man du man, suñu bëggee ñu toog dañuy jàppale. Ku mel ni man ak sama am na ñu ma dàqoo fuuf, ku ñuy wax Ndiassé Sey, ñoo bokk benn atelier. Moom ma dàq fuuf ba di ma wër.
Yéen ay uude ngeen.
Ay uude lañu. Mais koo jàppalewul place, maa ngi ko bëgg, sama place bopp maa ngi ko bëgg. Mais soo demee place yi ñu lay jox 150 000 la, ñu ne la da ngay joxe 3 mois caution, loolu ñaata la? 450 000. Su ma amee 450 000 rom, ma dem Mbour jël gaal.
Nga dem di Mbour jël gaal.
Alxuraan.
Donc pour ñu jàppale, lan lañ war a jàppale?
Dañ lay Amal fond bu la téel ba pare jox la foo toog di liggéey.
Di liggéey.
Waaw.
Yow ak say moroom yëpp yi nga xamante ne am ngeen seen métier bu bënn, ngeen bëgg a tekki fii ci réew mi.
Après ci laay mën a jël samay rakk, ñëw jàngal leen métier mi, teg leen ci yoon woo xam ne yoon wu normal la.
Voilà, kon appel baa ngi noonu. Je pense que ñi ñuy suivre gis nañ ko. Ay jeunes lañ yoo xamante ne am nañ seen métier, mais li waral ñu bëgg jël gaal gi lenn la rek, mooy ñàkk dànk, ñàkk encadrement boo xam ne am nañ ko. Yaakaar ne dañ leen seetaan, yaakaar ne gouvernement bi deful effort, yaakaar ne dañ leen a beddi, moo waral moom ak ay moromam ñu bëri ñu fas yéene jël gaal gi dem. Kon yaakaar naa ne bu fekkente ni problème la ñuy problème bi mi ngi fi, ñiy wër solution, bu ñu ubbee seen i bët tuuti dinañ ko gis. Assane, lan ngay tàggatoo ak ñi ñuy suivre?
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant Yàlla bu baax, ndax ñi ma bokkaloon gaal mu faat leen, te fu may defaluma Yàlla lu tax mu bàyyi ma fi. Damay jàpp ne rek kullu nafsin saa'iqatul mawt, te li ñuy def nii yëpp dafa am benn hadis boo xam ne moo ko tënk, muy aljanna taxta aqdaamil ummahaat, àjjana mu ci tënk ñaari waajur yi. Lépp lu ma nar a am te naruma koo defale samay kilifa ba banneex buy nit ko am xaay defale ay kilifaam, su fekkee ne loolu du ma ko def, Yàlla na ma Yàlla faat ma bañ ko fekk ci gaal yi. Waaye lépp lu ma am nag, dama bëgg a téye samay rak, taawu leen, parce que dama am juróom ñoo bokkal ndey ak baay. Te Dakar bokkul ak Diourbel, Diourbel bokkul ak Kaolack. Ñun fan dëkk dañuy wax naan góor jàpp ci góor, mooy ki jiitu day jiitu, ñi bokkal topp ci ginnaawam. Su amee dimbali leen, ñeneen ñi tamit su amee dimbali seen mag. Kon man mi Yàlla dogal ma nekk ci bopp bi, ni naan nekk ci xilaafa gi, sacrifice yu bëri man maa ko war a def. Kon bàyyil ma sacrifice sama bopp dugg ci gaal yi. Su ma demee ma dimbali samay rak, du ma fi bàyyi kenn, ñëpp laay daggal bee ñu fekk ma, parce que la ma fa gis moo gën a dal xel li ma gis fi Sénégal. Suñu bëggee ma toog nag, nan ma defal loo xam ne jar na toog.
Mi ngi noonu, Assane Dieng la woon, ñu koy jaajëfal ci invitation bi ñu nangul ñu waa Sunugal 24. Yaakaar naa ni autorités yi dégg nañ ko, moom kàddoom rek ngeen dégg, mais am na yeneen jeunes yoo xam ne ñi ngi ci ginnaaw, ñoom ñëpp dañoo bëgg a dem, te li ko waral mooy gis-gis bi ñu am ci biir réew mi. Kon bal baa ngi seen camp, jot nañu déglu leen, jot nañu wax ak ñoom, jot nañu toog ak ñoom balaa ñuy gën di jël géej gi di dem, balaa ñuy gën a am lu ñu naqari. Li leen leen indiloon seen invité de la rédaction, Libaas Mbaye moo jàpp ci technique ba mu yemb. Jaa ngeen jëf.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.